Pensons, mais ci yar ak teggin. Parce que ñun duñu manquer de respect kenn, duñu saaga kenn, mais dinañ wax suñu li ñuy war a wax te kenn mënuñu ko tere wax. Maintenant, parce que Pape Ngagne a convoqué des gens, il faut qu'on le convoque là-bas, wala Doudou Wade wax na li muy wax, yéen da ngeen xiif doomu aadama yi, mënu leen.
C'est vraiment dégueulasse. En tout cas, demain kon, demain vendredi, et puis un vendredi en plus, la ñu convoqué Pape Ngagne, sûreté urbaine, à 10 heures. Pape Ngagne nag moom, c'est phrase boobu moo xew léegi, c'est un vrai dur à cuire. Pikine la dëkk, koo xam ne mësul saaga, ku am yar, ku am teggin, sama mag ju baax, bëgg Sénégal. Barki dee moo njaay 72 heures nañ ko fi. Ci mu wax xalaatam, dugg ci pap, ñu dugg ci papaam, wax fa yu ñaaw, te bu ko neexoon ñoo toog tontu, te wax fi dara lu ñaaw. Donc woo nañu Pape Ngagne parce que tout simplement mouton bi, gétt yi ñoo ko, gétt gee ko demandé, ñu jël ko. C'est clair et net que Père Doudou Wade communiqué gul, waaye bu ñu convoqué Pape Ngagne, convoqué Père Doudou Wade. Loolu moom ñii nag, ndeysaan, fii la Sénégal toll, fii daal Sénégal toll mooy ndeysaan, malheureusement ça continue. Ñun amuñu droit wax, ñun amuñu droit sëkkat, ñun dañu war a toog subir. Usu ak njabootam ñoo am droit wax, Usu am na droit wax lu ko neex si ku ko neex, kenn amul droit tontu ko. Bu la saagaa, ñoom ñooy saaga, bu la saagaa doo fayu, boo fayoo mu woo justice na la jàppaleen ko, voilà. Waaye nag lu lu jeex amul, lu lu jeex amul. Nañu yónni yàgg rek toog di ko seetaan. Fii moom wax dëgg Yàlla ñëpp mos nañ ko convoqué moom, ñëpp mos nañ ko, dinañ ko mosaat certainement, ndax tant que Ousmane Sonko mi ngi dégg premier ministre du Sénégal. Malheureusement ñu am tamit un président de la République boo xam ne da toog di ñu seetaan, seetaan ñoo son premier ministre qui fait ce qu'il veut comme il veut, qui a son ministre de la Justice et qui a le ministre de l'Intérieur qui l'a. Donc nous sommes presque pris en sandwich ñun. Waaye Yàlla sunu borom bi bëri na sutura, te wax dëgg Yàlla lu nuyoo tàggoo na. Prison moom ña fa duggoon génn nañ.
Yàgg na.
Te Yàlla sunu borom dinañu suturaal ba ñoom li ñu bëgg du am, mooy ku dee prison du am. Def naa loolu rek lañ bëgg ñoom, loolu rek moo dese, mooy nit dee prison.
Perdre leur temps.
Ils perdent leur temps. Pape nag, nous t'envoyons toute notre énergie positive. Kii moom du ragal moom, ñoo dëkkandoo Pikine. Boukounta Ndiaye rek mooy papaam. Pikine la dëkk, màggee fa, yaroo fa, di chef d'entreprise. Pape mii rek waa Pastef waroon nañu rus.
Wallahi.
Pape mii waa Pastef waroon nañu rus ñoom. Woo Pape. Pape de Sénégal setam bee. Nàqal na leen ba sonn. Conférence de presse sax ñoom def nañ ko ci biir locaux Sénégal set.
Waaw.
Mais parce que tout simplement Pape Ngagne, te xam nga Pape, c'est même pas quelqu'un qui prend position. Mais lépp tuuru. Sénégal fii ku waxul complice nga. Sénégal situation bi Ousmane Sonko ak njabootam teg ñu, ku waxul yaaroo tàppet, complice nga. Ñi daawul wax yëpp ñi ngi wax. Ku wax nag ñu saaga la. Ku ragal ñi ragal saaga yi ñi ngi noppi ruux. Jaam ya ña ngay daw làqatu ci ñoom. Mais ñëpp duñu ay jaam nag. Adama Adis Fall.
Wallaahi.
Ñëpp nag duñu ay tàppet.
Mënul nekk.
Wax dëgg fa Yàlla, prison dañuy dugg dañuy génn.
Moo vite fait.
Prison dañuy dugg dañuy génn.
Jour bi nga duggee ngay xam da ngay génn.
Waa damay la da mooy li nga lu leer la, da ngay dugg da ngay génn. Te ku Yàlla toroxalul, boo ko bëggee toroxal yaay torox.
Wallaahi.
Pape Ngagne mii ba mu teddee du tey, chef d'entreprise la, ba muy créer entreprise ñoom ñii amuñu ñëgu pinton bay tabax am entreprise.
Waaye yow. Waay jaay.
Kii bu subaa ci xel mu sell lay dem.
Waaw. Day dem, day ñibbisiwaat.
Day dem, day ñibbisiwaat. Prison ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam moom rek la ñu am. Sant Yàlla ba nga xamee ne Ousmane Sonko du président de la République te du ko mës a doon. Sant Yàlla ba nga xamante ne premier ministre bii mu doon, ñëpp xam nañ ne Li mu mën ak li mu tële, ñëpp xam nañu mënul dara. Li mu tëlee mën, li mu mën mooy yóbbu nit ñi prison. Li mu mën mooy wax ba màbbal Sénégal, yóbbu nit ñi prison, loolu rek la mën. À part ça mënul leneen. Waaye sant Yàlla ba nga xamee ne wax dëgg fa Yàlla, Sénégal moom boo fi bëggee noppiloo nit ñi, yow yaa mujjee noppi. Fii kenn du fi noppi, fii kenn ragalu la, fii kenn du fi tàppet. Li nga mën yaa ngi koy def. Prison nga am, yóbbu ñu prison, ñu dugg tëdd. Noppalu.
Vacances la ñuy dem.
Kese bu ñu waree génn génn. C'est tout. Voilà, affaire bi amul dara. Wax dëgg fa Yàlla, ñun daal prison nga ñuy yéene, prison nga am. Te nag xam nga ko la yéene prison dafa jotagul ci bàmmeel. Bu jotoon bàmmeel dugal la fa.
Yàgg na.
Waaye sant Yàlla ba nga xamante ne nii prison dong nga am. Yóbbu nu ñu dem, nga woo ñu ñibbisi. Point. Waaye du tere nag dinañ wax ba dugg.
Waaw.
Dinañu génn continuer di wax. Te yow di ñu abal. Mu neex la di nga ñu abal, mu naqari la di nga ñu abal. Tu ne peux pas nous briser, mënoo ñu noppiloo. Pape nag, on l'encourage.
Tout à fait.
On est avec lui. Père Doudou Wade sunu papa la. Il en a vu d'autres. Te wax dëgg Yàlla, man daal ba tey maa ngi wóolu justice. Ndax daal yaakaar naa ne daal justice, wax dëgg fa Yàlla, dina am nag ñu fa nekk ñoo xam ne dinañu demee ak seen aqulaay taalaa. Ndax bu dee seen aqulaay taalaa rek, émission démb ba dara lu nit mën a toppee nit nekku fa. Bu fa amoon, bu dérapage amoon, Pape Ngagne mii dina recadré. Émission bi en direct la. Pape Ngagne, ku ne xam ne style Pape Ngagne. Du bàyyi nit di déraper ci plateau am, du ko def, musul déraper te du bàyyi nit déraper ci plateau am. Waaye ba pare sax ña fa toog ay mag lañu, moroomu papaam. Ay état moo toog fa ak république. Kan moo mën a imaginer ne Père Doudou Wade dina woote coup d'état ci réew mi? Mag mu toll noonu. Ñoom ñoo bëggul Sénégal moo tax ñu xalaat loolu. Ñoom ñoo bëggul Sénégal moo tax ñu xalaat loolu, te ñoom yàgg nañ fi ko fee woote. Yàgg nañ ko fee woote. Waaye nag ñun dañ dul ñoom. Ñun dañu dul ñoom. Ñoom bëgguñu Sénégal, ñun dañoo bëgg Sénégal. Kenn du taal li nga moom. Justice daal mooy suñu dernier rempart. Te j'ose espérer que gétt gi convoqué nañu ñii, waaye jàpp naa ne le dernier mot revient au procureur Ibrahima Ndoye. Te jàpp naa tamit ne le procureur Ibrahima Ndoye du yem rek ci déglu gétt gi. Dina déglu la ñuy wax ci vidéo ba. Te la ñuy wax ci vidéo ba nag, wax dëgg fa Yàlla, la ñuy wax ci émission ba, lu ñu jàppee nit amu fa. Waaye nag bu fekkente ne usu bu insister, ah, ñu dem rek. Yàlla yaana. Yàlla yaana. Waaye usu di nga dem de. Ñun moom suñu dem moom, ñun moom suñu dem moom aajuwul ci yow. Mais yow usu, bilaay di nga dem. Di nga naay te di ñu fekk si bedd bi, ñun ak yow la. Mbokk yi ñoo fa jaaroon.